Mes gars, mes amis, c'est Rita Paradis Massaï Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu People TV ci ay chroniqueur Rita, comme nu mu koy defee saa su ne. Ah, nee naa la démb nag dafa amoon set setal buñ doon def. Nee naa la nguuru joomaay gi moom, wax dëgg fa Yàlla, changement mi ngi am, ndax bu ñu demee bay set setal dëkk bi. Waaye nag joomaay, yaa ngi set setal dëkk bu naqaree setal, dëkk boo xam ne mag ñi réew nañu, ñàkk ab yar, ñàkk kersa, salte, tilim, xasaw. Dëkk bi mag ñi ñoo ko salteel, du ay xale de, ay magu jëm lekk sa gerte, sànni xotto yo ca suuf, sànni sa kayit, naan sa ndox, sànni ci suuf, feeb diw ci miiru jàmbur. Mag yi jëm yow yaa xayti mulaanaa. Mag ñi bu ñu yaruwul, xale yi nu ñuy yaroo? Joomaay ak Sonko nag ñu ngi def seen kéemtulaay kàttan pour dëkk bi baax, waaye mag ñi seq dëkk bi ñoo salte, réew, arrogant, ñàkk éducation de base. Xam nga mag mu nekk ci réew, amoo éducation de base, munoo yor xale. Yéen nag maa ngi leen di ñaanal Yàlla defal leen jàmm. Maa ngi rafetlu seen liggéey, di leen ñaan rek yal na Yàlla teg loxo ci li ngeen di def rek ba réew mi jëm kanam, mag ñi soppeeku, ndax tànk mag ñi soppeekuwuñu dara du fi baax. Bu ma jógee foofu, nee naa la damay ñëw ci kan? Maria Sin may si bige, Maria Sin Mar séeri soxna ay dara way na joomaay woy bu rëy bu neex. Ñun fan si yëpp dañ cee kontaan. Woy bi mu woy joomaay, woy bu neex. Nee na réew nguur gu bees, changement bu bees. Joomaay, Sonko nag yéen a ngi liggéey nag, waaye day xam naa ne yéen a ngi changé dëkk bu naqaree changé, dëkk bu nit ña dëgër bopp, seeni bopp wow ni konkorong, seen bopp yee dëgër, ñu réew, ay mag ñu réew ngeen di jubbanti. Dina naqaree jubanti nag, waaye yal na leen ci Yàlla jàppale, ndax mag ñoo xamante ne munoo wax lu ñu dégg, dëgër nañu bopp, salte nañu, amuñu éducation de base ba di ko jox xale. Di ngeen sonn nag, waaye bu leen tàyyi. Maa ngi leen di ñaax, di leen ñaaxaat, ndax nag nguur gi ma xamoon day ñoom, xam nga luñ doon def? Sol seen costume, dugg ci seen 4x4 vitre teintée, kenn du leen gis. Keroog ba nga leen falee ngeen leen di gëj a gis. Waaye nguur gu bees gi nga xamante ne ñoom ñu ngi dugg ci biir nit ñi, di saafonteeg ñoom, di àndandoog nit ñi, di nettoyer. Dégg naa ñoom joomaay ñu nga woon Caaroy. Caaroy ban président moo fa daan dem? Caaroy amul benn président bu fa doon dem. Seen vitre teintée lañ doon dugg, jël xaalisu réew mi nguufaan ko di ko lekk. Yéen de gàcce ngàllaama yéen. Fii ngeen teg seen tànk, bu ngeen ko teggiwul réew mi dina suqale ko. Ndax nag yéen a ngi won ne askan wi nekk yéen a ñu fal, waaye duñ leen bàyyi. Dinañu wàccee suñu bopp ba maaseek yéen, wàccee seen bopp rek maaseek askan wi. Lii moom bu ngeen ko bàyyiwul, dëkk bi dina changer. Changement gi ngeen di wax moom dinañ ko gëm. Waaye yéen laay wax tamit, yéen sénégalais yi, yéen ñu salte, ñu arrogant ñi, yéen ñi ngeen xam ne amu leen éducation de base, jéem leen a soppeeku, ndax nit buy def kéemtu laayu kàttanam pour changer la, na la fekk ca biir. Waaye yow nga doon magum jëm, boo lekkee sa gerte sànni xotto ya ci suuf, naan sa ndox sànni, bu ñuy wax nga naan mbedd mi mbeddu buur la, raxas sa kër ba mu set, génn tuur ndox ya ca mbedd ma, salte la. Bàyyi leen salte gi te ngeen defar dëkk bi. Dëkk bi nguur kese mënu koo defar. Éducation de base nguur kese mënu koo changer. Yéen na ngeen ci jiitu ba pare, ñu doog leen a fekk si. Sénégal changé leen, soppeeku. Dëkkal yi leen wër yëpp a développé. Amul benn dëkk booy dox ba for fa benn xobu kayit boo fay for, yëpp a set. Waaye yéen bu ñu li ma gën a metti ci Sénégal, booy wax ak ñoom ñu naan mbedd mi mbeddu buura. Fan ngeen ko teg? Jéem leen a changé. Am ngeen ay gouvernement bu baax bu fi nekk, wax dëgg fa Yàlla, bu bëgg a liggéey, bu bëgg a changé réew mi. Waaye boo nekkee ak ay mag yoo xamante ne Diomaye yaag Sonko, félicitation, waaye yéen a ngi ci dëkk bu naqaree réglé, dëkk boo xam ne mag ñaa réew te arrogant, réew vulgaire, mën a salte, mën a tiliman, ñooy xaxtandiku di ñandu ak di saw ci mbedd yi. Loolu moom nañ ci jël leen ci ay mesures yu mat sëkk.
Yoo xamante ne daan yu mat sëkk ngeen leen di daan ku sànni ci mbedd fay fay comme ni ko France di defee, yeneen dëkk yi di ko def, moo ko fiy jëlee. Waaye ay waxi kese, ñoom Sénégal xamuñu ay waxi kese de. Fay xaalis, boo lekkee sànni ci mbedd bi di nga fay 2000. Loolu moom mu ngeen ko tegee moom dafay jóge. Waaye tànka defu leen loolu, yéen a ngi defar dëkk bu naqaree defar, ñu dëgër bopp ñu fi nekk. Encore une fois, Mariasine may sa Biige, Mariasine Mar, encore une fois maa ngi lay félicité, di la ñaanal jàmm, salaam, sa mbëggeel di gën di yokku ci say fans, sa public di gën di yokku. Nee naa la yow àddinaa la bëgg, waaye nit ñee la bopp ñu fi nekk. Encore une fois, Mariasine may sa Biige, Mariasine Mar, encore une fois maa ngi lay félicité, di la ñaanal jàmm, salaam, sa mbëggeel di gën di yokku ci say fans, sa public di gën di yokku. Nee naa la yow àddinaa la bëgg, waaye nit ñee la bëgg. Ndax lan? Dangaa bëggaabul, dangaa bëggaabul de. Ki nga xamante ne naa laa bu sañsee takk or yi taxaw di woy, nekk in gentleman. Woykat da ngay njool ci kaw mën a solu, waaye gàtt di duuguñ duuguñ daagañ daagañ, woykat doo mel noonu. E ala kama sala naxira atoy sa sabali. Bref, étudiants yi, yéen laay wax, yàgg ngeen université, yàgg ngeen fa ba maxe. Étudiants yi, ngir Yàlla génn leen, génn leen université bi, seen xale yi du seen doom yeeg seen sët yi mën a dugg. Te étudiant wa ngi naqaree sëyal, naqaree nekkal, léppam da koy calculer. Gis nga bu yeewoo jënd ab journalam, taal benn ab cigarette am, jënd benn kafeem, yor journal ba di liir, jàng ba naax nag. Dañoo jàng ba naax. Yéen da ngeen yaakaar jàng rek mooy tax nit ki tekki. Du ngeen dem jëmb daqaar ji def ko ci ay kopp di ko jaay, jaay ko ci puus puus yi, jënd ay madd di ko jëmb di ko jaay, nit ñi di ko jënd. Yéen étudiants yi ngeen ne yéen jàng rek, jàng mooy tax nit tekki. Yàgg ngeen ci université yi, génn leen. As mbourse si ngeen di am mbourse, ngeen ne yéen du ngeen génn ci université bi, fan ngeen ko teg? Ah way yaa xayti mu laa naa génn leen, bàyyi seen doom yeeg seen set yi ñu ñëw. Ah, étudiants yi, li ngeen di jàng bëri na de. Da ngay gis ku jàng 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 ba benn société du ko mën a jël mu liggéey ndax diplôme yu bëri. Kan moo lay jël? Ku lay fay? Sénégal gii da ngeen fay gis salaire bu takku yooyu bu ñu fiy fay nit. Ah, njàng bu bëri day dofloo nit, baaxul. Dem leen liggéey, ut lu ngeen def, ku taaba taaba am. Ñoom Omar Cheveux ngi nii ak waajooju nekk Sandaga, ay ñoom Mor Mati Sarr ak ñeneen ña ak ñeneen ña. Dem leen ngeen liggéey te bàyyi njàng mu bëri mi ngeen di jàng. Da ngeen di dof de. Dem leen wuti lu ngeen liggéey. Ah waa kon baax na, topp leen njàng mi rek di jàng. Nee naa la nag vendredi Mariasine may sa bige, Mariasine Mar fan la war a ñëw? Saly Rolls. Nee naa la loolu ku ko ratte dinañ la ko tibal. Saly, Mbour Géej, Petite Côte bi yépp ñu ngi leen di woo, ngeen ñëw rek ñu rukk foofu ba mu mokk. Man ku ma fa dëgg nee ma massa, maa nga ca soirée ba. Ku ma fa dëgg nee ma massa. Xoola Ñaning, Warang, l'île des Coquillages, Fatala. Waa Fatala sax dañuy ñëw, woo nañ ma téléphone ne ma Rita, ñun waa Fatala sax dañuy ñëw. Saly, Somone, Ngaparu, fépp laa la wax. Nee naa la xoola Mariasine may sa Biige, Mariasine Mar, c'est Kings of gaynde gi, axlan wa saxlan, gaynde gu xeere gi mooy ñëw Saly. Sama gaay yépp ñu ngi koy pare. Nee naa la foofu day fees. Sama vidéo xoola bere fag yaa xayti mulaana waru ko woon a am. Ah, doy na waar. Hello guys, yaa xayti mulaana jéeg baa ngi moo sëy ci sëyukaay bi. Kii jëkkëram da koy toppatoo de. Xool leen nu mu leeree. Waa maam Jaara, sa jëkkër dooru la, tegu la matras la, xaw ma loolu ñuy tegaate muy maasaate, tegu la ko. Waaye yow maam Jaara, loo nam ma nag? Wax ma loo nam. Nee naa la dafa ñëw tey le soleil seet si ma, mi ngi belli di nayi kaar, macha allah. Xale yi dem leen sëy, bu leen ragal. Am na góor ñu baax, am na góor ñoo xam ne dañuy saagawaate ay ndey, di kurpe ñaate, di dóoraate. Waaye nee naa la xale bii musa la àndal de, duma leen woon musa nag, ndax xam naa leen à tout moment mun ngeen a jël jëkkëram ndax daa coofe. Ah, mu jóge ba Cees kaay, benn dëkk ñaari gaar. Cees kaay nga jóge noo?
Waaw, Thiès laa jóge.
Ñëw seet si ma, wax dëgg fa Yàlla kontaan naa. Ah, yàggoon laa bëgg a gis, tey nga ñëw seet si ma bu pare. Maam Jaara dafa modeste.
Elle est très belle, elle chante bien, elle a une super belle voix, elle a une voix sublime. Ba pare xoola jekk kaar, macha Allah. Waa Mame Diarra, looy wax xale yi? Xale yi, loo leen di wax?
Ah, kontaan rek di leen wax à ce que ñu ñëw fii, parce que fii moom macha Allah.
Ah waaw, fii yu baax fi am, gambas yeeg, coof yeeg, crevette yeeg, lépp a ngi fi, macha Allah. Ah, mais en tout cas kontaan naa. Waa doo jox secret bi xale yi, ñi seen jëkkër yi di dóor? Yow kenn dóoru la de, kenn dóoru la, kenn wokku la, kenn xuriwu la. Sa yaay na dolli.
Ah, na dolli.
Ah, sa yaay na dolli.
Na dolli.
Ndax car macha Allah yaa ngi belli dinaa yi. En tout cas kontaan naa vraiment.
Maa la gën a kontaan.
Vraiment kontaan naa. Ah, samay chronique bi nga nekk ci biir nag, ndax nag wax dëgg fa Yàlla, ah, li nga ma defal dafa neex.
Maa la gën a kontaan.
Kontaan naa, Mame Diarra.
Merci beaucoup.
Après naa jël.